Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Alaaji Baay Jili.
Léppay wàcc, léppay wàcc yow.
Jëlal. Modou Xarañ Lo ñëw na de. L'arrivée de Modou Lo Xarañ Lo, le roi des arènes. C'est le roi des arènes. Si yaa ko mu ñëw. C'est le roi des arènes.
Modou kese lay topp.
Cey waa Fass. Cey waa Fass. Nga la cey waa Fass. Cey waa Fass.
Ah, ci yoro yoro la ñuy topp Modou, yoro yoro la ñuy topp. Jaajëf Modou. Am na nañ jéem a liggéey.
Leen xam nga. Ñu def fa benn kii symbole rek, après xale yi dinañ distribuer lu ci des quoi ci yeneen daara. Am na ay daara yu ñu ciblé. Mais nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, xam nga, di ñaan Yàlla kattanal ñu ba chaque année muy gën a yokku. Te tamit comme li nga wax rek, lu baax moom, parce que boo koy def sax diggante sax su borom la.
Dëgg la.
Mais bu lay amee tey mooy ñu ngi encouragé isam la ñi nga xam ne Yàlla may na leen tuut. Xam nga, ñu jéem a jàng ci yenn gestes yi, di ko bokk ak nit ñi daal, xam nga, parce que àdduna moom noonu la, jàppalante la quoi. Surtout daara da ko soxla, surtout jamono ji ñu nekk trop trop trop.
Sa diggante ak daara lan nga ci mën a wax? Parce que gis nañ geste yi, c'est pas la première fois. Gis nañ tamit ni ngay def ci jàkka yi, di yóbbu ay ambulance. Sa diggante kër diine lan la?
Ah mais comme ni ko grand bi waxee rek, ay ndongo daara lañ bëgg a doon. Moom lañ doon ba nekk nii. Ba pare ñu ciy dund, xam ay sëriñu daara. Comme li nga wax, xam li daara yi difficulté yi ñuy dund. Am na ñi nga xam ni seen local yi ñu nekk, chaque weer des fois pay bi dina metti, ay lijjanti fu nekk lay doon. Internat yi am na ñi nga xam ne ñu ngi yor daara, xale yi dañuy yalwaane di indi. Mais comme yi tey ñu fàggu di ko yóbbu ci daara yi, dinañ ko soxla lool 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 lool. Parce que léegi ñu dem jënd dund feneen, tey bu ñu ko amee mën ci jàppante ak ñoom, li nga xam ne mën na leen yóbbu quelque temps, ñu def ko ak ñoom. Loolu la rek quoi. Ñun ñëpp ay ndongo daara lañ, xam lu daara yi di dund.
Voilà, merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf. Ami internetu ak contentement comme ni ñu ko defee saa su ne. Mbokk yi, tey nag ku xool fi ñu nekk nii, ñoo ngi fi nga xamante ni moo di place bu Malika, seet si fi suñu xarit, suñu soppee, suñu am di jàmm. Mais balaa boobu, comme ni ñu koy tàmm di defee rek saa su ne, di ñaanal aji dawli, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ñu nekk si hôpital, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg. Waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñu nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am lu ñu indi seen njaboot yi. Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm. Tey nag ki ma toogal, kenn dootu ko présenté ti si Sénégal, kenn dootu ko naataambale ci réew mi, di ki nga xamante ni moo di Wan Xarañ Lo, di doomu ndeyu Modou Lo. Ñu war a pare le 24 novembre ci diggante Siteu Tarkinda bi ak Modou Xarañ Lo, alliance neex a faral dimanche. Wan sama waa ji, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel.
Ziar bu baax a baax waa B Pro, seen équipe bi yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen sant, di leen gërëm, di jégaluwaat nag. Xam nga sonal naa leen trop, moo tax ñoo mujjee dégg ci tali bi sax, xam nga, pour mën ko dóor vite fait, ndax temps yi dafa xat.
Ñu ngi regroupement, gars yi ngi ci business yi, gars yi ngi ci job bi. Di jégalu bu baax daal, di kontaan bu baax seen teewaay si man naa. Waaw, di nuyu waa B Pro yëpp ak képp ku leen suivre. Yeah.
Wan am na solo nuyoo bi, mais wan Modou Xarañ Lo gëj nañ koo gis mu nekk ci regroupement. Wan naka ngeen waajee combat bi seen digganteeg Siteu?
Waaw, combat bi moom ku ko xool xam ne combat bu ñu fonk la, parce que Modou dugg 2 mois nga def regroupement, loolu musul am. Man musuma gis Modou bu ma ko xamee ba léegi. Tey lañu am presque mercredi bii nii lay am un mois, xaw ma 2 mois. Daanaka 2 mois la daan def pour préparer combat bi regroupement, moom ak ay mbokkam ñi mu war a àndal ñoom. Di nuyu gars yëpp, di nuyu Modou Xarañ Lo, di nuyu Papis Xarañ Lo, di nuyu ñoom Franc, ñoom Goro Sok, ñoom Mbacke, ñoom Petit Lo, xam nga gars yëpp daal ñu fa nekk ndoolu yëpp, maa ngi leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, sàmm leen, aar leen ba le 24 novembre ñu ñëw añ ba suur, julli tisbaar, dem julli tàkkusaan stade ba, ñëw duma sa waay ñibbi, incha Allahu rabbi.
Mais wan gars yi dañu waxoon ni lamb ji jëlee woon leen ko woon ak foogee woo leen ko woon, ba tax na yéen ngeen def regroupement. Yéen lamb ji da ngeen jàppoon ni bu ngeen jàppee Siteu rek mu jeex, mais lan moo tax ngeen dugg regroupement?
Mais xam nga gars yi moom, boo bëggee dégg dëgg moom, ah, axlu làmb moom, axlu làmb, gars yi ñoo ragal dëgg. Axlu làmb dafa bëri ay naafekk, bëri ay fenkat. Comprendre nga? Làmb ji nañuy waxante dëgg te bàyyi Modou. Ku xamul Modou ba tey doo ko xam. Modou du combine, Modou du yàq bëre, Modou dafa respecté ay entraînement am, respecté li muy def, respecté ñu muy ànd, respecté ay mbokkam. Ku taxaw fi naan Modou day combine, yaa ngi nax sa bopp. Wax jooju sax lu métti Modou la, te bu la 24 jotee da ngeen xam ne métti na Modou. Te wax boobu tamit aussi tax na combat bi gën a métti ci Siteu. Combine boobu tax na combat bi gën a métti ci Siteu, wax boobu ñuy wax noonu, parce que Modou du combine bëre, Modou du tax foo di am defet. Tey Modou boo leen doon kaf sax si géej bi di bëre, du bëgg nga daan ko, parce que noonu la ko Yàlla bindee. Moom victoire la xam, Modou xamul defet. Moom neex a faral dimanche, moom xamul lu ay caaxaan. Yabuñu, yebul ay mbokkam, yebul ay xaritam. Fulla ak fayda mu xam nii moom lay continuer si làmb ji. Te incha Allahu rabbi, ñu ko diggee noonu la koy defee si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Le 24 Modou mooy duma, mooy daan, mooy bëre, mooy ñibbi ak ndam si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Mais wan polémique bi bari na ci yenn plateau yi, naana Modou Xarañ Lo am na ay mbër yu mag yu koy sot, am na ay nit yu koy sot, waa axlu làmb dañ koy sot. Des fois nga gis chroniqueur bu génn tamit wax ay waxam, kàddoom ne Modou Xarañ Lo 50 combat moo mën ki nga xamante ni moo di Siteu. Yooyu kàddu bu ngeen koy dégg.
Waaw, kàddu yooyu moom ñu ngi koy rafetlu, premier di ko rafetlu, di rafetlu waat ci buur géwél. Buur géwél tamit moom maa ngi koy suivre depuis bu muy naan Modou muy soog a takk ñaareel, mu naan am na ñaari jabar, yàgg na loolu. Kon mu nekk nit ku diñ ci lu muy def, gëm liggéeyam. Buur rek laay fi sitaan gis ni moo ñeme dëgg ci làmb ji, ndax moom nangu na ni Modou 100 ans moo leen mën, nangu na ni 100 combat moo leen mën. Te loolu ko nanguwul rek naa fekk nga ko nanguwul Modou moo mën ñi ñëpp naa fekk nga. Te Modou moo leen mën, Modou moo leen ëpp doole, moo leen mën, moo leen dàq bëre. Foog gars yi nangu loolu, nangu lu Yàlla dogal quoi. En fait bu ñu ko nanguwul dañuy nekk ci erreur, comprendre nga? Làmb ji nag ñun préparé nañ ak suñuy mbokk, mel nañ ni ñu war a mel, pare nañ ci lépp, ñu ngi làqatu préparé le 24 novembre. Bu ñu ñëwee ngeen xam ne li waxu buur bi moo am, sans combat ñëw mun ne koy daan. Barke Alxuraanu karim, Modou da koy duma, da koy daan, kenn mënu ci dara ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Mais ñiy taxaw naan Balla Gaye, ñu baal ma si kàddu yi, ak mbër yu mag yi ñoo nekk si ginnaaw di sot ki nga xamante ni moo di Modou Lo, loolu est-ce que tamit yéen loolu gëm ngeen ko?
Waaw, bu làmb saan toll fii, bu làmb saan toll fii, ak lu làmb ñëpp dañuy bëgg ki yor couronne bi daanu. Instant toll nii Modou ay mbokkam ak am di jàmmam rek ñoo ko yéene ndam, mais ñeneen ñëpp xam nañ lépp, ñun xam nañ lépp nag ne pat. Mais le 24 lañ leen wan ñu ay bandi lañ, le 24 lañ leen wan ne ñun ay ceddo lañ, le 24 lañ leen wan ne ñun ay dëmm lañ. Lu ñuy xalaat ak fu ñuy xaar du ñu fa gis. Du booy bi moo ñuy daan, booy bi ñàkk combat moo ñu booleeg moom. Du palmarès, du mën a bëre, du am fit, du am dara. Barke Alxuraanu karim, ñàkk combat ak ñàkk adversaire moo ñu booleeg moom. Te le 24 ngeen xam ne lii du combat. Modou dina ko duma bu mu jébbalu. Billaahi wallaahi tallaahi, képp kuy xaar defatu Modou Lo sa xol day jeex, parce que loolu mënul nekk. Kon nag gars yi nañ fair play, wax dëgg, dëgg bi xam mooy lan. Modou Lo c'est le meilleur, Modou Lo c'est Modou Xarañ Lo, c'est roi des arènes. Roi bi da koy bàyyiwaale si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Du ay mbër ak ay journaliste ak ay paawu làmb ak ay promoteur ñu ko mën a xañ. Na ñëpp dox association dem kër Siteu jàppale ko, dañ leen di duma, dañ leen daan.
Wan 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 wan, yéen da ngeen daan Siteu te combat bi ñëwagul. Wan lan mooy problème bi? Parce que yéen Modou Xarañ Lo, ñenn ñi nee nañu moom sangootul ay saafara, defatul dara, day ñëw rek bëre, julli timis, geewe bëre. Mais loolu fan ngeen ko teg?
Dégg ma la wax, ñun combat bi dañuy julli 5 heures kër Modou ba pare, parce que la ñuy jullee 5 heures départ ñëw stade. Bu ñëwee stade, incha Allah rek, bu timis xëyee ñu julli timis, jàng alxuraan suñu téléphone comme kanaan defee, sangoo suñu ndoxu zam-zam bi. Ndox buñ ko sangoo ba pare, bu ñu ko sangoo ba pare, yaa may dégg bu baax, buñ ko sangoo ba pare ñu dugg si biir géew bi, ngeen xam ne ceddo bi dugg na, ngeen xam ne Modou moo gën a xotteeku. C'est que bàyyi man damaa wax fu ne, xam nga man damaa sonn si wax bi quoi. Man wax naa fu ne, waat naa fu ne, def naa lu nekk.
Dama dem benn saa muur sax tere na ma wax ji bëri ji, parce que xam nga
Parce que buy bëre da ngay waat di teg ay kaamin, mais won bëre bi Modou yor moo tax ngay def loolu.
Xam nga dama bàyyi loolu. Billaahi, tey mënoon naa ko defaat léegi, mais paa bi bëgg ko, mère bi bëgg ko, Modou bëgg ko, te man ragalu ma quoi. En fait, li may def xam naa ko, maa moom. Mais dama bëgg a dalal xel supporters yi nga xamante ñoo may woo di ma sonal, waa Tamba, waa Touba, xam nga, waa Bakel, xam nga, ñëpp ak may woo fu ne partout dans le monde, waa diaspora bi. Xam nga tax waa Gambie, surtout waa Gambie. Mais xam lu ma bëgg ñu xam benn affaire: sama waxu dem mooy sama waxu tey. Billaahi wallaahi tallaahi, le 24 ñooy duma, ñooy daan, ñoo mën, ñoo ëpp doole.
Wuyul ñi, wuyul supporters yi.
Ma ne xarañ famille bu nekk partout dans le monde, diaspora beeg Gambie ak Touba, waa Touba ma gën a sonal nag. Man war xarañ loo génn naa wax da ngeen ma gëj a dégg, ragaluma, tàppetuma. Lamb ji moo laajul génn yu bëri, amuñu temps, ñuy concentré wu suñu combat. Mais billaahi wallaahi tallaahi, ci àjjuma bii laa leen ko wax tey, le premier novembre, n'est-ce pas, lañ nekk nii. Billaahi wallaahi tallaahi, le 24 décembre, le 24 novembre bii, ñooy duma, ñooy daan, ñoo mën, ñoo ëpp doole. Xaar ngeen ma fu ne, gisoo leen ma fa, jéem ngeen ma.
Ngeen di dajal tarkindaa bi la de.
Man la kooku laa la wax, ñii ànd ak moom ak i mbokkam sax xam nañ ni Modou mën. Bu ñu waxante dëgg quoi, itaxi laax nan ragal Yàlla, ñun ñëpp waxante dëgg ak suñu akulaay tala. Yow mii tax di ma tiimale caméra di wax ak man, xam nga ni Modou mën. Barki Alxuraan, yéen ñëpp ko xam. Li ko dalee sa bakkaay mbay ba si gën a ndaw si axlu laam, xam nga ni Modou mën.
Wan Siteu mën na bëre de.
Ma ne la du ñu moroom moom, bokkuñu dara. Xam la ñu booleeg moom? Xam la moo ñu booleeg moom? Déglu ma.
Ay na wan.
Xam la moo ñu booleeg moom? Ñàkk adversaire moo ñu booleeg moom. Mais billaahi wallaahi, dama koy duma bu mu tëdd. Bu mu
jëb nu mu def daan.
Waaye waxuma ay waxu bëre de, waxuma la ay bëre de. Siteu le 24 dama koy duma bu mu tëdd. Waxuma ay bëre de, ay bëre jàppante ay ngem ak galgal ak ay xëtt ak yooyu, waxuma la, dama koy duma bu mu jébbalu. Xanaa gars yi ñu àtte, mais bu ñu àttewul day jébbalu. Jàppal li ma la wax, nga dagg ko, nga jenc ko.
Am na solo Ali, dañuy ñëw ci ñaareelu pàcc bi rek. Wan Modou Xarañ Lo génn fan yi wax, te gis na li nga xamante ni mooy kaddu yooyu mu yëkkati. Nee na ñenn ci ñenn ñi nga xamante ni dañuy jël ay kaddu di ko wax ci ginnaawam pour waxal ko, moom nee na waxloowul kenn. Est-ce que mën nañu xaar troisième combat diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moo di Balla Gaye? Ndax ñenn ñi jàppoon nañ ni war nañu mën a bëre, ñenn ñi am nañu jàpp ni ba tey nii du ñu bëre. Ci yow ban nga si yow?
Waaw, man moom dëgg la sax, man xam naa Modou quoi, jege naa ko, xam naa ko, xam naa ban genre nit la. Dafa nekk nit boo xamante bu la nee dama lay rey, utal perkaal dem préparer, xam ne da lay rey. Modou nit de parole la boo xamante ni lu mu wax da koy def. Combat boobu ñëpp ko bëgg, ñu bu sañoon Modou daan Balla Gaye. Balla Gaye daan na Modou ñaari yoon, ñu koy ñaanal Yàlla ndam li jikko. Mais Modou moo nekk nit koo xamante ni bu nee déet déet la, bu nee waaw waaw la, te ay valeur am du xaalis quoi. Modou kàddoom moo ko gën a milliard. Gis nañ fi benn xbet taxaw fi fay ko 300 millions, mais da ko rejeté. Lan moo tax mu rejeté ko? Bëggul woon xarañ loo di jouer xbet, bëggul Papis xarañ loo di jouer xbet, bëggul kenn kuy ànd ak moom di ko jouer. Kon nag doo tere ñi ngay ànd ak xbet xëy sol yëre xbet nan la ngay publicité xbet, boo ko defee nekk naa fekk. Kon Modou bu nee joxewuma revanche, jàppal ni joxewul revanche. Modou bu nee bàyyi naa, jàppal ni bàyyi naa. Bu nee jàpp naa, jàppal ni jàpp naa. Modou homme de parole la, ay valeur am mooy kàddoom moo ko gënal milliard. Yow mi amul 100 francs ak yow mi am milliard la yemale. Modou kuy toog sa bureau teg ay millions di ko xaar du ko gis, ku toog sa kër teg fa ay millions di ko xaar du ko gis, ndax soxlawul loolu. Dignité am ak personnalité am mooy ay kàddoom. Kon nañ ko ñaanal Yàlla, combat bi ñu concentré wu mooy le 24, nañ ñaan Yàlla dugg si bismillah, génn si alhamdulilah, Yàlla may ñu si ndam. Bu ñu paree nag, bu dee dañu bëri waat ak Balla Gaye, non, mu ñëw jëlee Balla Gaye, voilà.
Kon su ma la déggee, Balla Gaye ak Modou, waa Alburax bu ñu fayoon Modou 500 millions, 300 millions, Modou taxul mu def revanche ak ki nga xamante ni moo di Balla Gaye.
Mais xbet a gën a neex 300 millions ngeen woo joxoo ménageur, demoo sëriñ, demoo fenn, demoo entraînement, da ngay sol sëriñ xbet rek publicité ko. Dañ woon dëgg. Looloo gën a ëpp sens 300 millions boo xamante ni yow amoo sëriñ boo siy jox, amoo ménageur boo si jox, amoo loo si def, sol yëre, wax li ngay wax, def ay sëriñ, jëloo ko. Kon nag doona bëriw maak mayoo ma revanche, pare ñëwaat di jël may di may revanche. Kon boobaa say kaddu amatul njëriñ, say kaddu amatul njëriñ, te kaddu muy nit. Xam nga fii ñu bëri dañuy wax waxeet, mais Modou bokkul loolu, mooy kenn ko vaar. Modou kuy xaar ci moom mu wax la dara, suba mu ñëw changé ko, non non. Te Modou taxawul ne du ma bëri waat ak Balla Gaye, wax ko ba léegi de. Dafa taxaw ne man may nekkuma fi di bëre Balla Gaye, Modou Lo, Lac de Guiers, Modou Lo, Gris Bordeaux, Modou Lo, noonu. Dafa ne booy laay may sama chance, mu ngi may booy nag, mu ngi ci booy. Nañ ko ñaanal Yàlla mu concentré ci combat am bi, bu jeexee ñu soog wax yeneen combat. Ñuy wax yëpp dañoo bëgg Modou ak Balla Gaye taxaw, moo tax nañ wax lu nekk. Combat boobu 1 milliard sax mën na fa egg, parce que Modou moo toll foofu. Dal nit ki ba pare toppaat si ginnaawam, fii rek laa ko gis. Tey Modou moo waroon di daan soxla Balla Gaye, mais saa toll nii Modou, saa toll nii boo bëggee dëgg-dëgg, moom moo Balla Gaye da koo daan ñaari yoon, mais Balla Gaye moo ko soxla.
Ok.
Yee.
Modou soxlawul kenn, dafa concentré combat bu jàllee nag ka Yàlla boole mu jël ko, su dee day bàyyi mu bàyyi, su fekkee day bëriwaat mu bëriwaat. Moom daal moom lañu topp rek di ko déglu quoi, franchement.
Waxtaan bi am na solo, duñ la tee lu bari ndax waxtu wi dañoo xoj wan, mais ñi ngi la fekk fii si place Malika bi. Vraiment kontaan nañu, amoon nañu mbégte bokkaat ak yow li nga xamante ni moo di plateau bi, parce que ku oyof nga, ah vraiment ku baax nga, ku ña ki ñaan nga. Nee naa la moom Modou ñooy nekk suba ak ngoon ni nga koy gisee nii, mais wanewu ko, jëfewu ko. Modou fan la ne instant bi? Yéen a ngi regroupement, mais yow mii am na foo jóge wan xarañ loo.
Waaw, man moom maa ngi suma liggéey. Su ma liggéeyul, bu ma waree dem stade entraînement, ma dem seen entraînement. Su ma waree déggante ak moom, déggante ak moom. Lu mu leen xam ne Modou mu ngi ci jàmm, dara dalu ko, mu ngi ci plein de forme, mu ngi entraîné ak ay mboqam, làqatu ak ay mboqam di waajal bés bi. Bés bi ñor na ko, fonk na ko. Di leen xamal ni bu soobee Yàlla le 24 kenn du ko jépp, kenn du ko mere. Bu simeekoo ngeen xam ne liggéey na, su bëree ngeen xam ne moo mën, su dóoree ngeen xam ne moo mën, te dina ko duma, dina ko daan. Di nuyu waat bu baax Modou xarañ Lo, di nuyu waa Parcelles, di nuyu ay soxnaam, di nuyu waa ghetto bi yëmbal mi nga xamante ne ñu ngi koy waaj fii bu baax. Gaa yi ngi préparé combat bi, sama gaa yi ngi koy waaj, ñëpp a ngi koy waaj ak suñuy mbokk. Di ñaanal jàmm ñëpp, di leen xamal ne tey affaire dafa xat. Bu làmb ji jàllee dinañ gën a taxawaat, wala bu xajaatee dinañ gën a toogaat, gën a ko yaatalaat, mu gën a yaatu daal. Di am mbégte bu wér a wér a wér si émission bi ñu def nii maag yéen daal. Kontaan naa lool lool.
Combat bi lu muy jeexee wan, dóor mu daanu wala kadapi?
Da koy nokk bu mu jébbalu. Modou bëriwul de, da koy nokk bu mu jébbalu, da koy duma bu mu jébbalu. Ah, loolu gën a dee. Li ma wax dafa leer, dama bëgg ngeen jàpp ko. Dépassé naa ay daan, nekkatuma foofu. Daan bi mooy fii Malika la, géej gi am na ndox, loolu mooy daan bi, leer na ma ni midi. Mais ni mu koy daan laa leen wax, da koy dóor bu mu jébbalu. Du ko jàpp di jéem a xeex ak moom di jéem, da koy jàpp di ko dóor bu mu jébbalu. Modou amul lenn lu muy calculer si combat bi, moo mën, moo ëpp doole. Day ñëw wan ko ni maa la mën, maa la ëpp doole, du ma ko daan ko, imposer ko li mu mën, imposer ko lu mu liggéey. Modou kenn du ko imposer, muy imposer waate. Lu ko neex lay indi, lu ko neex lay def, te xam lu muy indi, duma daan lay indi.
Mais wan Modou bu ñëwee, est-ce que mënul def comme li ngeen di wax nii, bu ko bëree est-ce que mënul ta def erreur, def quatre appuis wala dara?
Waaye Modou chaque combat mu def erreur, réparé waat ko daan. Modou moom erreur mis nañ ko si moom. Côté boobu moom bu si am sa xel, Modou combat am boo si am na erreur, mais erreur boobu noonu doo ko sax xalaat yow, ndax bu ko defee léegi da koy dépanner waat léegi, duma la si daan la si kàttanu Yàlla. Digum la lu ñu dig, c'est validé. Dañuy bàyyi ak couronne bi. Jean mënu si dara, Paul mënu si dara, Massamba mënu si dara, Mademba mënu si dara. Dañuy bëre ba doyal, yóbbu suñu couronne, teg ko suñu biir salle di ko staan. Ku mu metti nag nga fexe nu mu daanoo, mooy am fa force. Ñoo mën, ñëpp doole, ñooy daan ñëpp wax lu leen neex. Mais lamb ji c'est nous, ñun ñoo koy diriger, ñun ñooy gagné ci kàttanu Yàlla. 24 novembre ñooy zibilé.
Jërëjëf wan.
Waaw, maa ngi leen bàyyi ak bàkku bi nag, waa jàmm gën ak woy yi ak yuuxu yi, sànni ndox yi, ñu ngi préparé lépp. Mais nag bu at bi nee piip, ngeen xam ni lii mooy làmb, du ay affaire du saaga, du affaire indiscipliné. Waa jàmm gën nag ñu ngi dégg booy, yenn booy yi nga xam ne ñu ngi toog di naan seen i sàngara wala jox seen i yàmba, di wax lu leen neex, di dagg seen yaram. Loolu noonu bàyyi leen koog yéen. Mais ñun ñu ngi julli, ñu ngi woor, ñu ngi jaamu Yàlla, ñu ngi liggéey, ñu ngi fonk suñu bopp, nekk suñu war a nekk. Le 24 bu ñu ñëwee ñu imposé, ñun ñooy noble yi, ñooy roi des arènes. Yee wan xarañ loo moom combat bi bëri wu si wax, lépp silence la ba le 24, parce que lii sonaluñu, jaaxaluñu. Waaw, di sant ñëpp nag, di jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax si retardement beeg yooyu noonu. Di leen wax ni rendez-vous après combat bi incha allah maa ngi yéen.
Jërëjëf.
Incha allah rabbi, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, li leen leen indi loon, jërëjëf.